Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag tomb la ñu yëkkati boo xam ne bii mën nañu wax ne tombu diine la. Tombu diine la ndax coow laa ngi ne kurr ci pénc mi. Am ñu naan lii de dagan na, am ñu naan lii de daganul. Te yaakaar naa ne jot na sëkk nag tomb bu mel noonu boroom xam-xam ya ñi ma ëpp xam-xam fuuf wax ci nag kàddu goo xam ne gii dana gindi askan wi une fois pour toutes, ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Ndax nag ab jullit du dagan ci moom mukk muy jëf jenn jëf wala muy nekk ci lenn lu dul dafa xam lu ca suñu Boroom tabaraka wa taala atte ak lu ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu mooy taxawaayu jullit. Su fekkoon ne tey benn ustaas yëkkatiwul kàddu gi ci pénc mi wax ne dafa xaraam, loola wër naa tax. Waaye bu fekkee ne waxu ko sax, warees na cee yëkkati kàddu, ndax nag werante wi bari na ci lool nag. Te ndaxam nag boroom xam-xam yoo xam ni man ak ñi yeewoo ci réew mi wax ci ak ñeneen ñoo xam ne ñii ci ngi ci jamono ji, boroom xam-xam yi ci waxoon ñooñu ëpp xam-xam fuuf fuuf fuuf. Te seeni wax yooyu ñu ci waxoon, wallahi mel na doy na sax nag ci ñépp mën cee gindikoo. Loolee nag xam naa ne jotaay bii nga xam ne moom la ñuy am ci vidéo du yomb ñu def ko ci, waaye ñu góorgóorlu ci suñu kemtalaay kàttan indi ca la nga xam ne lii mënees na caa sukkandiku aslëf ci leeral. Li ñuy tàmbalee nag mooy wax ni dundub jullit moom dafa war a nekk lu équilibré, maanaam lu dal, loo xam ne lii dund gu teey lay doon. Ab jullit wartu dund ci rang-rang, wartu dund ci dang-dang, wartu dund ci fitna, wartu dund ci loo xam ne lii bokkul ci liy dalal ak dundam. Mu bañ di sànk jotam ci lu amul njëriñ. Loolu moo war a doon comportement dëgg-dëggi jullit. Waaye nag tekkiwul ni dafa nekk war a nekk nag saa su ne di julli, saa su ne di werd, saa su ne di jàng alxuraan, wala bokk mu sax ci liggéey rek di dart darti teew bàyyi. Ab jullit léppam suñu boroom organisel na ko ko. Mu am nag kon ay instant, ay waxtu yoo xam ne dafay libérer boppam ci lépp. Ndax nag dund gi du ni ma leen ko waxee léegi rek, julli geeg jaamu yàlla yi, déedéet, du loolu. Boobu sens nga aaya bi suñu wax naan wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, déedéet, du pour ñuy julli di woor di ko rub sukkool di ko su jootal di ko rukkool di, déedéet. Du tamit ñu nekk di jàng alxuraan waxtu ne. Jullit dafa am ay instant yu mu war a féexal boppam, libéré boppam. Doomu aadama ci boppam moo soxla loolu. Nit moo soxla waxtu yoo xam ne yi dootoo nekk ci lenn lu dul ci sa bopp. Dem ci plage ba féexlu, dem ca montagne ba féexlu, doxantu, dem ci bara bërëb waxtaan ak say xarit, féexal sa xol. Boobu ci dundu jullit la bokk. Waaye na fekk nag mu nekk ci lu dagan. Diine nag li mu nangu te boroom xam-xam yépp dëppoo ci mooy masalan ñu ne lii de wax la wala jëf la wala xalaat la, ñu ne d'office dagan na. Ñu ne lu tax? Li tax ñu ne dagan na mooy amul lenn lu ñu mën a sukkandiku ci alquran wala ci hadis pour xaraamal ko. Noonu la jul diine di fonctionner. Wala ñu ni lii de wax la wala jëf la wala xalaat la, ñu ne xaraam na. Su boobaa dañu naan ki ne xaraam na Ana alquran ju koy xaraamal wala ana xadis bu koy xaraamal? Ñu ne mi ngi nii. Mu mel ni tey jii kàddu gi suñu boroom wax ci sàngara, wala mu wax ko ci njaaloo, wala mu wax ko ci riba, wala mu wax ko ci sàcc, wala mu wax ko ci tooñ, wala mu wax ko ci bokkaale. Muy ay kàddu yu leer naññ suñu boroom tabaraka wa taala wax ne lii kat xaraam na, su boobaa teggi loxo, wala mu ne lii dagan la, nga am sañu def, sañ-sañu def ko. Te lu Yàlla waxul, yonent bi waxul ne xaraam na, kenn mënta indi lu koy xaraamal. Du doon xelum nit, du doon xelum nit, du doon xerug nit, émotion ni ma niñ ko tàmmee wax ci wolof bi. Dégg naa ci sax suñu benn mbokk mu wax ne dafa indi ci Laxdari ne abasu mooy fo, mooy fo, te Laxdari yi dafa xaraamal. Déedéet, du caageenu Laxdari yi da koo wax rek ñu ne déedéet, ñu fo dañuy faram-pànce man po la, dañuy seet man po la, man xeetu po la, ak po mooma lan la mën a jur. Loolu la ñuy lijjanti. Su fekkee ne loola lijjanti nañ ko, ci la ñuy soog a xam ndax moomu po mën nañoo teg loxo ci xaraamal ko. Mën naa nekk lu ñu sib nag, parce que jullit du sànk jotam ci lu amul njëriñ. Mën na bañ a nekk itam, mën naa nekk lu ñu sib loo xam ne lii dafay indi xëy na ab béjoo bu ndaw, kenn ku ci ne tasaaroo. Bu indee xeex wala dóorantey kuur wala jaasi wala deret, su boobaa day xaraam. Bu indee carte day xaraam. Danañ ci ñëw. Ñetti baat ñoo nekk ci Alquran: lahu ak laib ak abas. Ñett yépp ñoo bokk benn baat buñ luñ daanaka luñ leen di firee. Doomu aadama nag am ni ngeen ko xamee loo xam ne mënu ko ñàkk ci dundam. Kooku moom la ñuy wax lu nécessaire, nécessité. Lekk ak naan ak nelaw ak xeet yi nga xam ne day dundal nit, nga xam ne bu ko manqué mën naa wàññi ci moom wala mu jural ko aw loru. Loolu mooy nécessité. Am loo xam ne li nag nekkul nécessité. Lu ci nekk nag suñu borom da koo faram fànce ba mu leer nañ ci biir Alquran. Noonu la ko faram fàncee ci lu dagan, ci lu xaraam ak ci lu ñu sib, loo xam ne lii daal jullit waru koo laal, ak loo xam ne lii jullit mën na koo laal. Am loo xam ne lii ci digg doomu mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne alxalaal bayin wal xaraam bayin wa baynahuma umurun mushtabihaat. Nee na li dagan leer na, li xaraam leer na, am na ci seen diggante nag loo xam ne lii dafa xaw a lënt. Lënt gi moo indi boroom xam-xam yi di gëstu ba mbir yi di gën di leer ci suñu xel. Yàlla nag moom ñag na lu dagan, ñag lu xaraam, ba jullit bi moom lu mu gàtt gàtt gàttub xam-xam xam ne lee dagan na, xam ne lii xaraam na. Mbir mën naa dagan sax ci jullit, lu xaraam juddu ca yàq ko. Julli dagan na, waaye julli goo xam ni gii bi ngay nodd yaa ngi tànqale. Jàng alxuraan dagan na, njàngum alxuraan moo xam ne mi yaa ngi tànqale, loo ca am caw yiw mën nga ca am lu ni toll ci aw yiwadi. Araamal lu dagan, araamal lu dagan am na àq, parce que ki nga xam ne kii amoon na droit def ko, nga wax ba xaraamal ko ci moom, yóbbee ko ay fitna, loolu am na. Waaye nag ba gën a doyati waar mooy daganal lu xaraam, wala yaasu billah. Man de ñaanuma Yàlla di wax lenn luy tax ab jullit ñeme def bàkkaar wala muy def loo xam suñu borom da koo xaraamal. Ñu ñëw nag ci li indi tomb bi muy football. Coow li ne kur football nag moom ak beneen discipline bu mu mën a doon ci sport wala yeneen xeeti jëf, masalan nuñ koy waxeeti, xeeti jëfandiku yoo xam ni moom la ñuy wax sport cérébral masalan, wala boog àggul ci sport yaram, tàggat yaram cëppi cëppi, waaye muy masalan jeu d'échec nga xam ni xam nañ ko, am na lu ci boroom xam-xam yi wax, wala jeu de dame wala yu ni mel, wala ay mariage ak carte wala lido, yooyu yépp boroom xam-xam yi bàyyiwuñu ci dara, bàyyiwuñu ci dara.
Jullit bi nag, li nga xam ne moom moo war a leer ci xelam mooy lépp loo xam ne lii da cay nekk muy jur bàkkaar ci moom, loola moom du dagan mukk ak lu mu mën a doon, muy football, muy basket, muy bëre làmb, muy lu mu mën a doon. Loo xam ne lii dafay jur ñoriku, génnee ci sa yaram foo xam ne fii daganul jullit di ko génnee, wala ngay faat waxtu julli, wala góor ña ak jigéen ña di jaxasoo, nga xam ne dafay jur loolu ñuy wax muqaddimatu zina. Maanaam mën na jur sax jaxasoo googa, mën na dem ba ci ñaawteef dugg ca njaaloo. Loo xam ne it mën na jur carte, loo xam ne it mën na jur noonoo, xeex, gaañante. Kon li teew su ñuy mën a wax ne CAN bii xaraam na, Coupe du monde xaraam na, ginnaaw bi CAN bi pare fitna am na joo xam ne ji xamuñu fuñ koy yendi ko. Suñuy dooma nga foofa ñu téye, xaañante nañ fa, dóorante nañ fay kurpeñ ak noonoo mi ngi plané ci diggante Maroc ak Sénégal. Buñ ko xoolee ci angle boobu, mën nañ ne xaraam na, waaye su fekkoon ne tey jii dafa dem ci beneen cadre, kenn du wax ne xaraam na. Kenn mënu la koo wax, kenn amul dalilam. Waaye cadre boobu bu ca duggee, bëre làmb gii, ña ngay takk xaaw, dégg nga, di wisante ay saafara, di takkante, dégg nga, nga xam ne yooyu ñuy def sax mën na bi am beneen jeexital. Am na ñu wax ne menn mbër mi sax ba fi ñu toll yooyu bàyyeegu ko. Nga jàppi non di tuur, di jàppi pitax di wol ci moom, di bàyyi muy naaw, taal fii ay këfin. Yooyu suñ ca duggee ak ñoriku ga, am na ci koo xam ne kii bi ñu tijjee ci ngembam, awraam dafa génn complètement. Kon su boobaa daray lislaam mënu koo daganal. Waaye bëre di sport ak yeneen, bu fekkee ne yooya yépp, faat waxtu yaag, jaxasoo jigéen ñaag, loola lépp amu ca, su boobaa amul ku am benn dalil ci Alquran wala ci hadis bu koy araamal. Amul. Amaa nag ñu ne waaw, dalay féréw li, dootuloo nekk ku am xol bu laab, doo teewlu, doo xalaat Yàlla, doo. Mais jullit du loolu lay dund constamment. Am na ay instant yoo xam ne waroo nekk di jàngi Alxuraan, waroo nekk di naafila, waroo nekk di yor sa kurus rek di kocci kocci, waroo nekk ci lu ñuy tudde ak jaamu Yàlla xat an. Waaye loolee mënees na koo tudde ak jaamu Yàlla. Ab jullit bu toog ba tàkkusaan, mu dajale ay sëtam wala ay doomam, dugal leen ci biir otoom, dem ca plage ba doxantu, dem ca plage ba doxantu, wala mu seet feneen fu ko neex mu yóbbu leen fa. Loolu ci dundu jullit la bokk, en tout cas ci dundu doomu aadama la bokk de façon générale. Kon lii nga xam ne moom la ñuy def nag ci football bi, faat waxtu julli yi, doy na ci ñu ne xaraam na, doy na ci, doy na ci ñu ne xaraam na. Parce que comme mi ngi indi loolu léegi, bu dajeeg tàkkusaan nit ñi duñ julli, bu dajeeg timis nit ñi duñ julli. Ah, su boobaa nag l'islam moom du ko nangu de. Ak nag ku ko mën a def ak nuñ ko mën a def ak lu ca aju, ak lu ca mën a aju, l'islam du ko daganal. Kon côté boobu xëy na ñu àgg ba ci football nag léegi nekk mbir moo xam ne bi day jàpp ñëpp otage. Ñu ne déetewaay, football dañuy dégg ñu ne fii ci ay nawetaan rey nañ fi ab xale, koñ ak koñ di xeex, di sànnantey xeer, mag ñi ne ci fitna, mag gune yi nekk ci fitna, muy jur lu ne, di jur lu ne. Su boobaa jullit ñi amuñu droit nekk ca, amuñu droit di ca bàyyi seeni doom. Noonu nag laa bëgg boroom xam-xam yi jóg di wax, di wax ci musique. Maa ngi ci doon waajal benn gëstu, maa ngi yoon ci ba tey, jot gee matul, waaye danañ ci ñëw moom incha Allah ci wàllam boppam, ci moom la ñuy daaneele suñu waxtaan. Musique moom benn aaya Alquran la ñu indi. Aaya bi nga xam ne moom la ñu indi, baat bi nga xam ne bii moom la ñu askanele musique, baat ya lahul xadis. Buñ ko dellusee ci cosaanu arab, baat yooyu duñu firi musique, duñu firi musique.
Abdullah Ibnu Mas'ud moom moo wax ne moom loolu lay tekki, ab saxaabi yi la, radiyallahu taala anhu. Lahul xadis tekkiwul loolu ci arab. Kon ñi nga xam ne ñooy gëstu dañoo dem laajte ji, mu dajanteeg ab saxaabi yi bu ñu wax, biñ ko laajee ci xadis ba la mu nettali, ñu ne moom nee na moom waat na ay yoon sax nee ñu. Waaye am na nag laaj yu ma ci bëggoon a laaj man boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi, xaraam mooy lan? Mooy jullit bu koy def te bàyyiwu ko ba dee, dafay dem safara, mën na ko nekk lu ko suñu boroom jéggalul. Kon xaraam du lu ndaw. Kon suñu boroom tabaraka wa taala cig maandoom, bu demee bay xaraamal dara, daf koy leeral ci baat yoo xam ne yii loolu tubaab di wax du am équivoque, du am benn lënt-lënt. Ki mu yónni woon ci ñun, kooku la koy wax ne ko lii ma wax ne mën naa jur, mën naa xaraam, mën naa jur dem safara, loolu nangam la. Waaye du ko tënk ci baat yoo xam ni dafa lënt. Loolu boroom xam-xam yi laa bëgg ñoom ñu tontu ma ci, ndax man foofu laa ci toll. Kon bu ñu demee ba benn saxaaba dikk, mu jaral ko waat ne loolu la. Yeneen saxaabaa ngi fi woon ci jooju jamono. Ca jooju jamono tëgg gu ànd ak i woy amoon na. Kon suñu boroom lu tax tuddeew ko loolu? Yàlla bi muy wax sàngara dafa leer, bi muy wax njaaloo dafa leer, bi muy wax riba dafa leer, bi muy wax dóor say way jur dafa leer. Yàlla suñu boroom lépp lu mu xaraamal mu mën a jural jaam bi mu dem ci safara, suñu boroom du ko bàyyi noonu. Mu des nag léegi lu tuuti, waaye sax ma ne lu bare, lu rëy. Ci lu wér saxaaba yi nettali nañ ko, xadiis yaa ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci néegam toog, ñaari gune yu jigéen toog di tëgg ko fecc, wala boog di tëgg ko woy. Ba Abubakrin Siddiq radiallahu anhu fekk ko ci biir néeg bi. Kon bi Abubakrin di digg fekk ñuy tëgg di woy, yonent baa ngi tëgg te waxu ci. Loolu xadis bu wér la, kenn du ko nattable. Bi ko xadis bi Abubakrin duggee ne ko ndax jumtuwaayu seytaane dafa nekk ci néegub yonent bi. Bu fekkoon ne jumtuwaayub seytaane la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dana fexe ba jumtuwaay ba moom Abubakrin du ko fekk ci biir néegam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne Abubakrin Siddiq, askan wu ne, xeet wu ne am nañu seen bésu iid, te ñun suñu bésu iid la. Loolu la tontu Abubakrin bi mu ko waxee ne ko ndax jumtuwaayu Iblis daa nekk ci néegu yonent bi. Loolu la ko yonent bi tekki tontu, mooy bésu feet la ci ñun. Su doon lu xaraam la, yonent bi du ko ne bésu feet la, ndax bésu feet du tax yonent bi di daganal lu xaraam, du ca maye permission lu tolloog lu ñuy lelli ci we. Su doon lu xaraam la, yonent bi du ko négocier ak Abubakrin naan ko tey bésu feet la, te feet bésu feet bu nekk déedéet. Kon xanaa bésu feet sàngara day dagan, bésu feet leneen ak leneen day dagan, déedéet. Loolu du diine. Boobu image ñu ko bëgg a jox, man duma ci ànd. Man xam naa nag awma solo bay ànd ak ñàkk ànd, waaye xel nanguwul loolu. Beneen bi ci toppit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu nekk ci biir Medina, am na ñu ne sax biir jàkka ja, am ñu ne bayaalu jàkka ja. Loolu boroom xam-xam yi xam nañu li may wax. Nee na di tëgg ko fecc di def yooyu. Aïcha radiyallahu anha bëgg leen a seetaan. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbil ko fii ak poot ci poqtaanam, wala ñu ne ca kaw mbaggam, mu seetaan. Nee na ba yàgg mu ne ko doy na, doy na. Su doon lu xaraam la, yonent bi du may Aïcha lu tolloog ab xef ak xippi mu koy xool. Loolu mooy li wér.
Su doon lu xaraam la xat an, yonentu bi du bàyyi soxnaam mu cay xool lu néew ak lu bari. Dégg naa it ñu ni ñenn ñi nit tabala bu su dakk dana dagan ci sëyit. Gëmu mën a diine lislaam dana am lenn lu xaraam ñu koy daganal, ndax instrument de musique la. Tabala mook guitare ak yépp ñooyam, ay instrument de musique la. Trompette ak tabala ak yépp kon day dugg ci biir instrument de musique. Kon nag bu ñuy mën a daganal tabala, nan la ñuy fexee ba lay ba dagan ba xaraamal leneen lu dul tabala? Wax day yenu maanaa, wax day yenu maanaa ba ci fecc nag. Imaam Malik bañ ko laajee, moom day nee na lii ma gis daal xam naa ne ku doyee dee koy def, d'accord, waaye néewul dafa xaraam de, ku doyadi. Te loolu ku ne xam na ko. Fecc ku koy def rek da lay doyadal, ak xeet yu mel noonu yiy doyadal jullit du jeex du xaaj. Waaye man mën naa ne doyadi na ci man, am keneen koo xam ne kii doyadiwul ci moom. Su fekkee ne xaraamul, ñu mën a bijj def lu ñaaw wala faat waxtu wala ñoreeku wala jaxasoo góor ak jigéen, wala nga ciy lor nag sa dëkkandoo, di tëgg mu koy teree nelaw, wala nga koy tëgg mu koy tere muy baare aw yoonam, yooyu mooy li jara wax. Su fekkee ne musique bi ñuy wax mooy lii ñuy gis ci Sénégal, xaraam na. Waaye nga toog ci sa biir néeg, taal sa rajo di déglu ay woy, rawatina woy ya mën a bijj loo xam ne lii ci sa xol da koy dundal, dundal sa ragal Yàlla, dundal sa tawxiid. Am na koo koy xanaa ku bëgg a def table rase, faxas lépp mu wadd, waaye am na woy yoo xam ni ku ko déglu mu am jeexital bu la ragal loo Yàlla, bu la gën a delloo si. Am na, duma ko tàyyee wax, am na benn woy boo xam ne bii ay gune ñoo ko fi doon def, Pape Cheikh, te muy wax naan Yàlla dana xëy bés gane si la. Woy woowu yaakaar naa ne ñi ko dégg dañ ma ko commenté. Bari na ku ko déglu mu am lu mu def ci yow. Ba muy wax naan kàccoor bee, yow kàccoor bi, looy wax boo dajeeg sa boroom. Woy boobu man taasir bi muy def ci man, yaakaar naa ne ku ma ne xaraam naa, dama lay déglu, damay dekk ci li may déglu rek, te bala nga nekk ci la nga ne. Bu ko defee mbokk yi, man dey tiit naa bés penc ma bu ma taxawee ci kanamu suñu boroom, mu ne ma yow mii de yaa toogoon jàkkaarloog sama jaam yi di leen daganal lu xaraam. Kon loolu du sama objectif. Leen ni àddina jaraluma ko, waaye nag dama bëggoon boroom xam-xam it ñu génn ci lii wax ci, mu nekk loo xam ne dañ koy yëy duñi ko. Man ku ma ci indil argument ma nangu, man ku ma ci indil argument ma nangu. Wute gi yàgg na ci ay ponkal yoo xam ne yi ci diine lislaam néew na ku leen mën a ginnaaweel. Benn rek, Imam Ghazali, moom bokk na ci ñi nga xam ni moom àndul ci xaraamal gi. Li may wax nag boroom xam-xam yaa ngi may dégg, te Ghazali moom du gune ci diine ji nag, ak position bu mu mën a am bu jar di bàyyi xel lay doon. Ak ñeneen it am na nit nag ñu taxaw ne xaraam na. Li ma waxoon nag ci sama njaal génn wax, diine ji daal dagan na moo fi jiitu, xaraam na soog a ñëw. Ku ne xaraam na da ngay indi lu wér cëng teg ko ci loxoy nit ñi ne xaraam na. Waaye daal bu kenn dem nag ne damaa daganal jaxasoo góor ak jigéen, wala naanum sàngara, wala faat waxtu, wala dem di jibarante, wala di takkante, wala mu jur xeex, wala xuloo, wala noonoo. Loola moom bu amee, waxuma la xaraam, day xaraam fukki yoon. Parce que nag suñu borom tabaraka wa taala yooyu ma tudd yépp da koy bañ. Bu fekkee nag faf nga dajale yépp nag, xaraam na fukki yoon, ndax benn bu ca nekk xaraam la. Su fekkee ne nag yooyu nekku ca, loola amul lenn lu la ca waay mën a wax Indil la dalil, teg ko ci kaw taabal ji mu wér. Man nag ab dongo rek laa di jàng di gëstu. Lu ma waay wax, indil ma ci dalil, nangul naa la à 100%. Te damay dellusiwaat fii wax ko, waaye nag yàgg naa cee gëstu de. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.